Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Làmb moom moo ñu la imposé. Man nag maa ngi doog a xam nag sa défaite yi pour lan la, parce que dafa ñëw ak yow xol bu set wicc, bëgg la rek te Yàlla tax, te waroon a mën a am jëkkëru ministre, waroon a mën a am jëkkëru avocat, waroon a mën a am façon góor bu nekk. Waaye moom rab bi moom mësta bëgg personnalité. Rab bi ay mbër la bëgg, ay simbkat, ay jàngkat. Moom rabam loolu la. Ku nekk nag dañ koy nangul guwam, le goût de ça. Waaw, moom jeeg bi rab bi bëggul personnalité, moom rab bi ay simbkat, ay taas mba taas, yaa ngi dégg, ay mbëru làmb. Moom rab bi moom vice boobu la am. Moom rab bi bëggul personnalité. Ba tey nangul nañ ko ko, on t'accepte, ñun ñëpp ñu accepté la. Sëy bi bëri bir wi loolu mu toog di sëy, te tey jii mu waroon a mën a jël appartement am Almadi wala feneen ak feneen, mais defu ko. Mënoon naa jël appartement am Almadi wala mu jël feneen, te tubaarikàlla jigéen la, jigéen la, jongama la, tubaarikàlla. Mais dafa ñëw gunaas, ñëw toogandoo ak yow di sombi, di mbaxal, tubaarikàlla, di fonde, accepté normal. Amoo loo koy fayee di toog naan da ngay live, ñu lay ñaan ngay xataraayu naan no. Yow buñ la nee waxal, yow looy wax? Yow da nga am dara looy wax? Yow ndéygee boo toogee fi sax loo ko waxal sax taxul sax nit ñi faale la. Loo ko mënti waxul. Seede Yàlla, sama njaboot gaa ngay sone may ni mu tuuti ma ñëw. Luca. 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 Luca.
Luca, Luca,
Luca, Luca. Und dann, wie war?
Mach gut, mach. Ich hab ein Eins.
Eins. Hast du alles gemacht? Deine Hausaufgaben, alles richtig?
Ja.
Okay, kannst du jetzt gehen spielen?
Wir gehen Spielplatz diese.
Ja, aber schauen wir mal. Ich gucke jetzt, wie viel Uhr. Warte.
Aber können wir?
Jetzt 17, 18 Uhr und dann wieder kommen nochmal zurück. Okay?
17 Uhr 11? Können wir 18 Uhr?
Nein, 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 nein. 18 Uhr ist Schluss. Okay? Super.
18 Uhr 5?
Na, nee, nee.
18 Uhr 5.
Pünktlich. Nein.
Oh.
Nein. 18 Uhr. Aca. Ok. Kaay, njaboot gi ci lañ bokk. Sama doom yi dañoo demoon cours du soir. Waaw kay, léegi dañuy génn dem foowi tuuti ba 18 heures ñu ñëwaat. Man sama kaa dama koo ànd ak tubaari kàll di gérer waale sama kër. Te yéen ñi naan damay lijjanti problème, lijjantiwuma problème mu kenn. Waaw kay, problème yépp ah ci biir toile bi la nekk. Ce qui devient sur la toile, on va traiter sur la toile. Moom kenn tudd ko, moo génn taal laay fam indi boppam ci maanaam TikTok bi. Ñun tam dañoo ñëw rek récupérer wax suñu xalaat. Man dugguma ci problème mu kenn. Yéen a jël seen problème teg ko ci réseaux sociaux bi. Yéen ñëpp seede ngeen ma, moom moo génn démb taal live. Kon nag am naa ci accès. Man sama liibaru mburu laa yor, lu ma romb daal di ciy jàpp. Papa naa zéro victoire. Yow de tey barki Serigne Touba Mbacke, bis boo fi génnatee live di wax lu jëm ci Ndeye Gueye, say 72 heures day leer. Te kaay ma wax la, ay bal laa yor de. Lii nii ma la jox nii ñamali la rek, ñamali. May wax nga toog naan ay suma waxoon. Yow looy wax? Yow buñ ne la waxal ci Ndeye Gueye, yow looy wax? Lu dul toog muñal la, bëgg la te Yàlla tax. Lu mu am nga lekk ndeyam, lu mu am seen waa kër yi lekk nañ ko. Looy wax? Nga mel ni ku yor dara ci moom, mel ni ku toog di menacer. Mais Sénégal nag neex na de. Sénégal de ngay gis tubaarikàlla gigolo loger nourrir le mbang de ça. Ah, léegi bu ñu demee léegi ba gigolo yi ñoom ñooy toog nee nañ dañuy wax. Ah, kon nag le monde est en vert, le monde est en vert. Ah oui, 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 et le monde est en vert. Non, man démb man damaa choc. Man nee naa démb kii, nee naa kii ki ko livré, est-ce que moom kooku noonu, est-ce que fàtte wute dindi grain yi démb? Xaw ma ku la livré. Ah, mais lim la livré fort na de. Eh, ki la livré lu fort la la livré. Man nee naa est-ce que kii sax eggul sax tubaari kàlla nag ca nëx ma ya. Te yow ki ngay laay fal mu ngi toog Mu ngi dend ak yow, nga manqué ba bëgg a dee. Yow ñu lay laay fal noonu, yow jeeg bi ñu lay laay fal di la tëggal, nga naan ko ba bàyyil, nga naan bàyyil ak naan lan laa ko def ba tey comprendre ma. Yow comprendre sax, bu subaa ngay comprendre. Non, man dama jommi. Amul fu mu jëm, amul fu mu jëm, moo tax mu toog. Parce que tey jii ba ngay toll sa digg ndënd, fii kenn xasu la, fii ñëpp la bëgg, ñëpp la soutenir, ñëpp la soutenir. Barki Sëriñ Saaliw, sa sëy bi ñëpp la ci soutenir. Ñun dañ koo bëgg te Yàlla tax, ndax yow tey jii ku la dugalal, ku la mës a wax lu ñagas-ñagas ci sëy bi, boo xoolee commentaire yi sax sa xol day sedd, parce que sénégalais yi duñ may kooku dara. Ku la mës a xas maanaam ci sa sëy bi, balaa ngaa sax tontu, sénégalais yi tontu la. Balaa ngaa tontu sax, sénégalais yi tontu la, parce que nit ñi xam nañ ne da ngay sëy te Yàlla tax. Sénégalais yi ñoom ñoo la doon tontul. Waa léegi bu doyalee indi problème, waa léegi na ko libéré. Jigéen boo nekkatoo moom ba bëggatoo ko, wala bu fekkee dañ lay ràngati naa demal nga takki jabaru xale pour nga mën a am doom, waa nee ko faal ba mu ne la naam, nga ne ko libéré naa la. Après yow nga continuer yow sa vie, libéré ko. Ak dafa fort. Papa naa zéro victoire. Maintenant je comprends bien que heure boo demee ñu daan sa ndey, nga ñibbisi, nga jooy ba dagg, jooy ba wadd. Yaa dem ba caama yam deseetoo ay rong, nga jooy, nga jooy. Heure boo demee ñu daan la normal, daan 48 combats, zéro victoire. Papa naa défaite, papa naa life. Ma ne ko papa naa défaite, papa naa zéro victoire. You talk to naa what happen? Papa naa zéro my life. Jarul nga di ma woo. Sama ex rek moom moo may woo. Sama benn ex far la. Xam naa temps yi damaa gis ak sang bi may zële di felaale. Gëj nga maa woo, gëj ngaa xam ci li ma nekk. Li nga ma gis may tubaari kàlla di waxtaan ak sang bi temps yi moo tax nga may amerde. Man instant bi tubaari kàlla loxo ya ma bàyyi woon daaw jooy nañ ba dagg, parce que maa ngi nekk ci lu tubaari kàlla lu formidable. Jarul ngay woote, jaru ko, jarul ngay woo, déedéet. Rëcc naa, maa ngi ci leneen. Ok, ex quitté, maa ngi ci leneen ex. Ok, mu ngi noonu. Léegi xësala pëndal, damaa bëgg ngeen tapote yéen. Waa léegi nag yóbbu leen ko sax nag 1 million, ngeen bàyyi tapotage bi noonu. Léegi xaaral ma jël tuuti Aïda Dada nag, gisuma ko fi. Aïda Dada du yéeg parce que Aïda Dada daa ragal kii. Aïda Dada, Aïda Dada dafa ragal kii, daa ragal Papa naa zéro victoire, parce que Papa naa zéro victoire day àkk ji ku ci wax day ñëw àkk ji la, wala mu boole la ak ay bande ñu dóor la. Moo tax Dada du wax fi mu toll, Dada du wax, Aïda du wax, dafa ragal.
Roxilone.
Namm naa la waa xaa.
Maa la raw, baa yaa ngi si jàmm. Ba lekk damay yéeg jàllul, ma ne xaama jël bii. Noo def tey moom paquetu dëgg nga wax, nañ waxante dëgg. Jël kër baayu jàmbur investir si pertement mënu ko weesu. Xale yi yeewu leen, gis nga yow chaque jour loo fi wax leçon de morale la. Chaque jour loo fi wax leçon la, te du looy doog a wax, yàgg nga ko wax. Bàyyi leen seen xaalis yi ngeen jël di ko investir si góor. Bàyyi leen seen xaalis yi ngeen jël di ko investir si góor. Da ngay gis ko jënd terrain def si turu jëkkëram pour bëgg lu ko neex. Da ngay gis ko am këram def si turu jëkkëram pour bëgg lu ko neex. Arrêté leen loolu. Ndey ñu ne on est de tout cœur avec toi. Rox li mu wax dëgg la, mais yal na la Yàlla defal jàmm. Papa yow aussi tëjal sa gémmañ, tëjal sa gémmañ kat, parce que nii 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 tu es sous surveillance. Tu es sous surveillance, tëjal sa gémmañ.
Yow yaa def demande, yaay faal bu maam Njaay savon. Damaa sonn. Rose nag maa ngi lay doog a xàmme, bii laa xam. Waa surtout sangoone biram jigéen, waaw. Poupette international.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Delloo
Waaw, li nga fi wax yëpp dëgg la fa, tabaarakàlla, macha Allah. Waaye ki nga xam ne tabaarakàlla mooy ndeyi mbiliki ci suba dafa génn di ñaan nit ñi ne bu kenn wax nañu bàyyi, parce que moom génnul, jëkkër ji moo génn, parce que moo tax ñëpp toog toogaay kii rek comme que yow nag tabaarakàlla yaa téye réew mi moom.
Man de tooguma Man de tooguma, man de appel lañ ma dugg ak moom, mu commencé bënn bët yi naan ay baalu na maag jooy na ba sonn, ma katt ndawi appel bi, génn appel bi na le.
Voilà, loolu tax dañuy
Waaw kay, parce que xam nga lan la, moom tam du la Parce que moom, non, Popet bu leen ko may loolu, parce que manquant la, yatu duus la.
Waaw, ñëwal si fan. Laajal la Rumus billaay rumus dafa jooy ba wadd tamit daa nañ bàyyi.
Papa ngi koy bëgg a rey. Du loolu de, mu ngi koy bëgg a Non, Ma de Popet mu ngi koy bëgg a rey ba Serigne Saliou Mbacke ñooy wax amuñu.
Mu ngi noonu. Man xam naa lépp de. Démb man maa njëkk a taal live avant papa boo gën a taal live. Laajal sénégalais yi, démb maa njëkk a taal live ci ngoon si ne la ndey gi mi ngi doon toog ak papa booy génne ci néeg bi. Léegi c'est bon, après ci papa bu gën si la taal live. Wallaay la azim, xam naa lépp de, ndey kii Rox.
Waaw, man nag sama yoon nekku ci, bu yeboo nañ juboo nañu ànd, sama yoon nekkul ci seen diggante. Waaye tubaarikàlla, liy dëgg dama koy wax, parce que histoire bi dafa yàgg, histoire bi dafa yàgg, parce que tamit duñ ñëw ci toile bi fii reyante ba pare, bu ñu wiññeekoo demaat toogaat naan dañ doon parank ak te parankuñu fenn, dañoo nekk ci seen dëgg. Léegi nag tubaarikàlla.
Prank de, non, du prank de.
Déedéet, du benn prank. Waaw, kon nag jot na nag kon ñu jël li nga xamante ne moom mooy dëgg ñu teg ko. Après nag moom moo xam buy sëy ñun, loolu man intéressé wu ma. Buy toog toppaat jëkkëram moo xam, buy toog naan ko tubaarikàlla wa da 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 wa da da, loolu man sama yoon nekku ci. Waaw kay, mais live bi moom kenn mënu ma koo teree bañ a live, parce que dugguma nag ci seen vie privée, damaa bëgg mu leer. Papa naa zéro victoire moom moo ko ubbi. Nit ki nag yaa ngi def dara te doo xam fan lay terminer, parce que fii nit ñi dañoo xam lépp toog. Moom bu ñuy war di wax, moom daa war ta wax, dafa war a noppi. Waaw kay, jeex na tàq, mu ngi noonu. Na keneen siif, kan moo bëgg a siif?
Rox, naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Rosi, Rosi, ah, sama njaago VIP bi nag maa ngi lay doog a xàmme.
Kim commentaire, nuyu naa leen.
Yaa ngi ci jàmm?
Man de fi mu toll nii, man moom xale bu jigéen bi dafa def erreur, ndax kër bàyyi jàmbur, jigéen buy sëy du tabax kër bàyyi jàmbur. Fi mu toll nii xale bu góor bi doxaan doxaan gi mu nekkee Rox du tey de, li yàgg na ci de.
Appartement meublé yi nag.
Ne nit da ngay xam. Waa appartement meublé yi moom, ba nga duggee foofu damaa ne waa Rox ku ko nàmpal.
Kan ma Wuyu ma.
Loolu noonu yàgg na ci. Du tey.
Yéeg na fii, xoolal, yéeg na fii nii, yéeg na fii nii ci live bi benn jour, yéegal na ko fii.
Waaw.
Xoolal xale bu góor ba mu yéegee fa mu nekk du këram, appartement meublé la nekkoon. Jour bi muy yéeg fii ma koy daraage naan ko damaa jàpp sa coppati, nekkul këram boobu, mu nga ca meublé ya toog. Te toog boobu mu toog, xamoo leen ñan ak ñan a nekkoon ca biir néeg ba, ca biir a biir.
Fu ma def grand écran. Fu ma def grand écran.
Boobu moom Moom moo nga France. Waa kay.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Fi loolu moom dëgg la. Xale bu góor bi ci boppam moo war a nekk ni te xam ne xale bu jigéen bi da koo jàppale bu baax a baax a baax a baax. Njëkkee yooyu toog naan fii la xari jaar ak bëy waa daf ñoo war a loolu daf ñuy gaaruwaale nangam, ñoom ñoo war a toog régler. Ngeen arrêté ci li ngeen nekk, génn leen ci li ngeen nekk. Tey jii ba mu leen defaralee seen kër ba mu baax, jàppale leen, waaw, tey ngeen ko mën a naan waaw fii la xari jaar ak bëy li ngeen di ñàkk jom mata di mankan ko kankan. Xale bu góor bi, yow moom dama laa jëllale, bëgguma laa xas ndax ku jigéen ki dama ko xaw a yërëm. Waaw, arrêté sa lii nga nekk, looy dox di génn génn gi laa xamul pour lan la. Looy génn di wax, yow yaa weeje sa bopp, ndax seen couple kenn xamul leen dara. Xale bu jigéen bee ngi toog ci suturaam, yow ngay génn di live, looy live, looy wax, ñàkk fay damay bëgg ne déjà yow dañ laa yor. Soo ne tey ku jigéen ki yor ma, waa sama kër gi maa ko jënd, ba nga ne kër gi miiraas ba bañ ko miiraasee maa ko jënd, waaye waxoo maa ko tabax, maa ko jënd da nga wax, waaye tabax bi moom eggoo ca. Comme ku jigéen ki moo ko tabax, arrêtel. Ah, te ku jigéen ki yow na nga uti ji loo am, utal loo am, jëndal sa këru bopp boo ko mënee. Li ngay kaaje bu ko ko joxati, dama jënd sa këru bopp nga dugg ci sa famille, nga nekk fa yaag sa famille. Looluy dëgg. Ku bëgg a siif na siif.
Salaamaaleykum Rox, ci loo ne? Rakk jàmbur, yaa ngi ci jàmm?
Mu ngi fi dafa
Waaw, man de leen rek laa ciy wax. Man moom bu may wax ku jigéen ci moo tax may wax.
Gis nga àdduna bi boo ci nekkee te yeewoo dootoo yeewooti mukk, te ku jigéen ki dox naa dox a dox ba ràpp, kon war naa yeewu. Man duma tabaxal benn góor këram benn, duma joxeel benn góor këram dépense ñaar, te sa mbokk yépp ne fa. Comme ni ko kii waxee, boo fa nekkee ay njëkke ñoo lay njëkk a sonal, bu seen caat mi jugee ñu jug di wax. Mais ku jigéen ci moom wax dëgg Yàlla kenn mënu koo waxal benn baat ci sëyam bi, ndax ñëpp a ko naw. Sénégalais yi ñëpp a ko naw ndax sëykat la, sëykat la, muñkat la. Mais booy muñu da ngay muñal koo xam ne nii ku ko jar la, ku ko jar ngay muñal, ku la ca fekk ne nangam. Waaye man bu ma amee leen lu may tabax, dem tabax ko ci sama kër nday gee, wala ma dem jënd ci beneen pàcc dem tabax ko. Xam nga ne tey moom bu fa génnee lee mu fa def
Ah, est-ce que liggéeyu ko tamit? Daa mel ni Boo liggéey ba mu ne ngoon.
Ah waaw, ba tey de. Su dee man loolu yëpp moom fi mu ne Sénégal moom boo bëggee dëgg
Xale bu jigéen bi lii mu nekkee tayu ko, lii kenn mësu ko.
Ah, niru na ko de, na ma Yàlla jéggal nag. Waaye li nga wax nii, ndax keroog sax bi nga yow li ngay nettali nii, keroog maa ngi ci live bi, maa ngi ci live bi suuf, mu nekk ci benn appartement, nga naan ko dama laa faa. Bandi lañu, ay bandi lañu, dañ lay jël wootal la ci sa bopp, loo yor ñu jox la ko. Tubaarkàlla, xale bi li dox na ba sonn, lu ne def na ko ndax sëyam boobu ak këram googu. Togg na ba naax, bu daan live da nga koy gis muy togg lu ne mu yàq di teg. Ay baadoola lañ, baadoola ku nekk ak moom da ngay sonn.
Dëgg la, madame.
Loolu laa amoon lu ma ciy wax, baadoola yu bon lañ.
Kontaan nañ, madame Rafet, sama waa ji. Macky Ndoy mi ki sol lu bula li.
Waaw, man la Tata Rox, noo def?
Maa ngi fi, chéri.
Ça va bien, man de sa xale yi laa bokk, tey laay door a yéeg sa live nag.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, chéri.
Waa kay, li nga wax rek, man moom Ndeye Gueye dama ko bëgg ba awma si moom sago. Mi ngi noonu, Ndeye yàggul bi mu nekkee Paris, bi mu fay jógee, bi muy live am na ko wax ne ko waa Ndeye lu la tee toog fii liggéey. Man daal loolu jaaxal na ma, te li may en plus doon na nekk këram, li may wax nii un an lay def wala un an et quelque, chaque jour da doon togg di joxe yooyu noonu daal. En plus tabax li ngeen fi wax yépp daal mooy loolu. Man duma tabaxal benn xale bu góor këram. Moom en tant que artiste sax li mu jaar di ñafel boppam yépp, mënoon na wutal boppam terrain tabaxal boppam moo gën, parce que jëkkër ji moom day jaay choco choco, voilà, nañ ko wax te dee mooy loolu daal. Xale góor yi ñoom ñëpp a yem, kon moom waru woon dugg ci loolu daal, malgré que te en plus sëy bi da ko jaral lu ne, ndeysaan, bëgg sëy rek. Ma ne ko bëgg sëy rek, toog di sëy rek, ndeysaan, te Yàlla tax, mooy loolu.
Billaay chéri, kontaan nañ, merci beaucoup. Léegi yow mi borom bët yi siifal IG bi, xaaral comme yéeg kii yoo, xaaral taraawale sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waa xaaral ma yéegal live fi nag, mu ngi sedd. Man damaa bëgg xale bu yéeg ñu ne xale bu wax ay bal.
Ay rox, ay rox.
Live baa ngi sedd popet.
Ndeysaan, billaay, xam nga rek, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Live baa ngi sedd nag, na tàng. Bu dee da ngeen a yéeg nag pour seddal live bi, kon teema leen a wàcce dong man rek man ma écarté.
Direct trop.
Ah man de, ah waaw, man lu tàng jër laa bëgg bi, parce que man sama yaram tàngoon na. Ah daa sedd kat.
Man kay xam nga damay ragal rek après moom muy kii. Waa xaaral ma ñëw, Luka kaay jox ma kii bi, maa ngi ñëw.
Waa léegi xaaral kii nii yéeg kan la, kii yaa business.
Non, jëlal kenn, sérieusement la damay génn nii, jëlal kenn, maa ngi dem
Ndeye Gueye manqué.
Sangoone biram jigéen.
Rox, ci loo ne?
Maa ngi ci, chéri.
Yaa ngi cool?
Maa ngi nii waaw.
Waaw, ma ne damaa jommi, Ndeye Gueye manqué. Matadi. Képp ku mu bokkal génération rek raw nga ko, ndax lan papa.
Laay séeri, ñëw ma fi pour xas Ndeye Gueye, moom laay jàppale, dama koy soutenir, waaye comme yii ngeen ci profité nii di ci kii, non, j'accepte pas.
Rox, nuyu naa la.
J'accepte pas. Princesse d'amour, maa ngi lay nuyu. Ñëw ma fi pour xas ko, parce que moom lu mu bon mu ngi toog, mu ngi sëy sëyam, am na ngërëmal Yàlla, nekkul ci lu naqari Yàlla, moyul Yàlla, warul di cagatu, warul ubbi la fam fu ne mu ubbee ko fa, mu ngi toog këram di sëy sëyam au moins, du dëgg. Maa koy soutenir heure bu ma neexee, vundang ko vundang ko, waaye ñëw ma fi pour ngeen koy xas. Yéen ko gën a manqué, yéen ñi nga xam ne ay baa ngeen di sol, kenn takku leen, kenn assumé wu leen. Moom au moins yor na jëkkëram sax di sëy, du dëgg. Waaw kay chéri, ñëwal. Waa princesse d'amour, nuyu naa la. Jàmm.
Princesse fay naa la, Rosie, ci loo nekk?
Yaa ngi tane.
Namm naa la.
Namm naa leen.
Occasion rek ngeen.
Ndeye Gueye, ni nga koy waxee, Rox.
Waaw.
Papa dafa baadoo la.
Waaw.
Papa baadoo la.
Waaw kay.
Xam nga lu tax baadoola la? Parce que neexul ba neexul de. Sëy du projet.
Waaw.
Waaye dafa bokk ci jaamu Yàlla kese.
Dëgg la.
Baadoola mënta weesu yow nit ki nga nekk ci kaso ba mu topp la di man-manee ba génn la. Boole lu mu am ak lu mu ñàkk, xañ ay mbokkam, xañ baayam, jox la ko.
Waaw.
Taxawu leen. Gis nga moom, ñoom ñooñu ci boppam dañoo baadoo la, ndax gis nga bi doomam jooju biñ ko ëmbee, dóor nañ ko fa dóor yi rëy, te waxuma pour parloter de, dóor nañ ko ay njëkkeem yooyu, te terewul toujours nday dem na bay def ay live naan day social pour di ut lu mu leen jox ñu togg lekk. Live yooyu mu doon def, defu ko woon noonu pour togg di maye de, da daan wax ay social la, nit ñi di ci dugal seen xaalis. Papa bu ibbee gémmiñam gu rëy googu, kanamam gu néew yi, muy mel ne ku naan 2 liitaru sum-sum, toog wagasu naan day wax. Moom lu muy wax, buñ ko waxee waxal, lan la war a wax moom papa? Yow sa baay judduwoo ci am, judduwoo ci mën-mën, fekk mag moo xamante ne xaw na laa mën a jur, mu ñëw di la teral, nga yow respecté woo ko. Yow boo defoon ne Ousseynou monsieur Meng chéri kii sax sama tata bu jongoma bi, seet bu bees bi, régler sa jamono. Waaye nga manqué yabaate baa doole yaag say mag ak seeni xeesal yu bon, ñu fatt witt nday géy. Waxuma pour wax de, damaa wax ndax famille ba damaa am ku ma ci bokkal muy sëy ak sama nijaay. Arrêteel nag papa, Team Rox bi yëngatu na, ndax man ku ma xam-xam na ne gëj naa yéeg ci live bi. Bu ma yéegee day metti de, damay wax de.
Dëgg la de.
Ay bal laay wax.
Neex na siifal.
Man xam nga ne heure bu ma génnee man birima laa.
Doomu
benn baat bi at bi benn yoon laa ciy génn, te bu ma génnee day metti de.
Ma ne ko doomu
Bu ma génnee day metti. Yamal yow, xanaa yow xooloo si yeneen sëru Ndey Gueye yi, ñu ngi sëy ci kër yoo xam ne seeni jëkkër ñu ngi leen defar R+2 te seen ñaar dërëm demu ci. Tijjil leen ay magasin. Yow Ndey Gueye, yow Ndey Gueye yox la, yow Ndey Gueye yox la ba pare nga taxaw di def li ngay def. Eh, dañuy ñàpp dëgg kat, ah. Tu arrêtes. Ñoo la gën a nekk woyu fopp, ñoo la gën a nekk woyu fopp, te ñun am nañ mafia ñuy bokkaleeru ñàpp.
Tari bëgguma live bu sedd, te live baa ngi sedd. Xale yi écarté leen, maa bëgg ngeen écarté ku fi ñëw nag di ñaan Yàlla di.
Ne Rox, yow xam nga ne man damay wax. Bu dee góor boo xamante ne dafa nax jigéen rek mbaa mu lekk xaalisu jigéen, yow xam nga ne damay aj samay sër ba mu kawe.
Yow am nga ci
Damay aj samay sër ba mu kawe, génnee leen string bu sew rucc.
Parce que tu as vécu.
Papa, eh, régleel balaa ma laa fekk seen kër. Sans problème.
Victime nga.
Doomaraamu góor yi ngeen doon.
Victime nga.
Aha, kooku noonu sax am na bu dox dox loolu léegi ma wax fi moom it ay balam. Ma na keneen jël ma naan café. À tout à l'heure.
Non, garaawul, victime nga, amul problème. Léegi fii à historique, ñu ngi lay nuyu, siifal.
Waaw Rox, maa ngi lay fay, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Chérie, ça va bien?
Yow papa boy kii duñ koy waxee te. Papa naa zéro victoire, xam nga.
Waaw, wala papa den.
Zéro victoire. Zéro victoire, damaa bëgg nga may ñu jàmm. Zéro victoire, may ñu jàmm, nga yar say xott noonu ba mu mel ne lu ñu wal. Yow wala maa yaakaar na sax xale ba ca këf ka daaw la jaay ci bulet yii, dama koo gëm.
Ñay wi de day naan.
Rek leen nga may nit ñi jàmm. Ñay bi lay naan rek leen nga may nit ñi jàmm. Yow bàkkuwoo, bërewoo.
Waaw.
Yow bàkkuwoo, bërewoo. Da ngay bàkku, bàkkoo, bàkkoo, bàkku ba dugg ci géew bi. Nga daw génn naan ko mbër ma mu ne la dama laa bëgg. Mooy la waa le président Gambie ba daan wax, da ngay woow waa Gambie ba ñu ñëw, nga daw naan waa Gambie dama leen bugga. May ñu jàmm, may ñu salaam, nga ñàkk fayda, nga wow bët, nga dal ngaam. Yow kii loo am moom la. Dafa sëy ba sëy jotee, yow yoroo 100 francs, duuli gat yoroo ko, nga bëgg a rey nit ñi. Papa naa zéro victoire duul.
Très bien, waaw.
Duul yu bari el lañ lay def, duul yu bari el. Xam nga duul benn el rek la war a def. Duul yu bari el lañ lay tegal ci kaw taabal bi, te dañ la koy lekkloo par la force dooley mbaam. Mbayal nit ñi jàmm. Yow ñaamaane yaraani lekkoo naanoo, mayal nit ñi jàmm. Soof nga, bari nga wax, lëj la nga, fatte nga, dal nga ngaam duul.
Waaw.
Su ma yëgaatee dina metti.
Ñaw, c'est bien Fia, kontaan naa. Zeyna, Zeyda Mariama, siifal. Lii la, lii laa bëgg a dégg. Xaaral, yow sax sa nuyoo bi dafa sedd comme ñu ngi lay woo.
Rek sa dama laa bëgg.
Waaw, Alaaji Modou Modou sama waay.
Yee, waay. Li nga wax sa yaram dafa tàng
Xale bu vulgaire laa bëgg Xale bu
nay tàng.
Waaw.
vulgaire, xale buy wax ay Xale buy pokoleeru.
buy wax ay bal. Waaw.
Bëgguma benn xale bu fiy ñëw naan di maanaam seddal, bëgguma lu sedd. Caga ji def leen demande.
Ay mbelle daal, ray mbelle daal soxla woo ko tey.
Na caga ji def demande. Tey moom caga ji partagé leen ma live bi, caga ji.
Ray mbelle
Na caga ji.
Ana waa mafia bi génn.
Waa casino. Partagé leen ma laay Caga ji ñu ngi toog di dégg heure bii nii du ñu génn, ci kanam la ñuy génn.
Génn leen.
Xam nga caga ji naaj bi du leen laal, ay 18h30 jëm kaw ci la ñuy génn. Caga ji ñëw leen wax leen ay bal yéen ñi ne ci appartement meublé yi. Waaye yéen ana demande ya?
Papa Boy Djiné dina tegal sa ndey.
Waaw, Traoré sama saraxulle bi awu jam ama xoo saaga ko saraxulle siifal ah saraxulle Traoré téegalal ndeyam amoon saraxulle.
Papa Boy Djiné amma hononde am baba yelle an kasma yelle an cambalaka yelle am mama yelle am baba yelle.
Naamu naamu Rosi sama njaago bi de ndawtal ko en njaago, ndawtal ko en njaago. Rosi ubbil sa micro, ndawtal ko en njaago Rosi.
Caga ji nañ def demande nag. Waa kanam.
Waa Rosi foo nekk?
Rox yaa ngi may dégg.
Bu baax alaaji.
Ma ne ko caga ji nañ def demande.
Xaaral xaaral, caga jàng ci yoon bi ñu ngi may bind. Xam nga caga ji heure bi dañuy nelaw, démb lañ génnoon ci guddi gi. Heure bi dañuy nelaw, ci kanam la ñuy sangu. Xaaral kii nii am na ku ma bind.
Non, c'est presque kay ma wax la ah.
Siifal.
Ah kon xaaral ma tëj. Ma tëj ah.
Ñun fii am lu ñuy setalee der. Xaaral Rosie am na ku ma bind.
Rox ma tëj.
Waa tëjal tuuti chéri ma ñëw. Kii bind na lu mu bind, nee na Saliou Rox papa de am na ku mu ëmbal seen koñ foofu gunaas te xale bi léegi moo koy toppatoo papa di ko def. Ok jërëjëf chéri siifal.
Su maa ngi damaa demoon fee moo tax.
Damaa bëgg nga ndawtal ko am njaago.
Papa kan tambe.
Waaw.
Jontu puroto si jara puuta. Janka kan tambi. Wata ni ndey geya. Mutana ci nu ka janka non kan tambe bien bon. Si jara puuta.
Waaw Rose sama njaago VIP bi léegi gulo ubbi sa micro wala koko.
Rox sama waa ji ci loo nekk.
Maa ngi lay nuyu ak ci jàmm.
Namm naa la.
Ñëwal siifal chéri man ay saaga Ma ko mun.
Waaw. Ma ci mbax ci papa naa àppo suuf comme que moom suuf àppo du jëm kaw.
Waaw, Papa naa zéro
Naa àppo suuf.
Waaw.
Rek leel papa naa si ñer rek leel wàcc ñu. Ah Rox sonn nañ. Gémmañam googu tasaaroo mel ne jargu meññ na bàyyi nday nag tamit mu sëy sëyam bii may ko jàmm afiya.
Waaw.
Ah bu ko mënta bàyyi mu sëy na ko libéré keneen jël ko du dëgg.
Waaw.
Nay produit fini la bien bon macha allah jongoma.
Dëgg la.
Ah waa tamit nag papa naa man rek nañu may mel ni si ñeel noonu.
Waaw dëgg la kontaan nañ léegi koko siifal koko ci loo nekk ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nii wax nu ko may moom mbër sax buñ ko tëraloon ne ko kaay toog ci kawam daan ko mënu koo daan moom lu muy
Neex na demande Zeyna moo ma jaaxal. Laay koko demal seen balcon nga ubbi balcon wala nga yëg seen kaw terrasse amoo réseau. Waaw.
Amul réseau kay.
Ñun Demba Yacine Sagor sa ndawtal Baba Yacine Sagor sama waaji.
Am naa leen. Papa Boy Djiné maa ko merek le xam yooyu noog caay jun tekki. Barki yàlla billaahi wallaahi. Papa Boy Djiné dina xëy rek taata muy tàkk du xam lu ko taal. Ndax gis nga kii da koo muñal. Te xoolal loolu yépp mu def ndeysaan ndax Papa Boy Djiné. Mu bëgg koo faye taatu ñuul kukk. Waaye am na lu ko doy. Bu subaa mu ni Boy Djiné la tudd, bu ginnaaw subaa mu ni màjj màjj, bu ginnaaw subaa mu ni malaaka. Lu leer laa lay wax te du tax mu am victoire parce que li ci xolam bi la ko yàlla di fay moo tax victoire du ko am. Barke yonent bi.
Dëgg la.
Mu mel ni ku naan ñay bi noonu ba kanamam gi fuutuut noonu rek jëm kaw. Mel ni mburu mu tëmbe Ndar ba Ndakaar. Yàlla na ko àqu ndey gay dal. Barke yàlla billaahi. Kii sama xol bi dafa jeex tàkk ci moom.
Ak kanamam gu gëmmentu googu mu toog di wax lu ñor ak lu ñorul, luñ ko laaj mu wax, luñ ko laajul mu wax.
Ah, dégg nga loolu.
Loolu nga lay fayee jabaram ji nga xamante ni ndeysaan daf ko muñal. Ah, rafetul te ñaaw na de.
Ñaaw na.
Gisagul dara nag.
Dëgg la.
Kii daal daanoogul, day gis nga bi yoon buy daanu day prier. Lu leer laa la wax.
Dëgg la de.
Waaw. Barke yonent bi.
Waaw waaw. Ajaratu Zeynab.
Kanamam gu duuf googu mel ni xottu taat.
sama waa ji borom Waaw waaw.
Mere naa ko torop.
Ñëpp a ko mere. Kenn
Billaahi, mere naa ko torop Rox.
Billaay. Léegi Ndey May sa siifal tuuti. En attendant.
Rox, nuyu naa leen, ziar naa leen waa live.
Maa ngi lay nuyu. Ci loone yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm Rox, ça va?
Ça va bien, gëj naa laa gis.
Gëj nañoo gisee kay, maa ngi ci suuf rek.
Dëgg la.
Damaa gëj a yéeg nag, waaye maa ngi suivre.
Dëgg la.
Waaye Rox, papa mi damay laaj man kan la yab ak lu fi jar live. Man xam lan laa gis sama jàngat. Moom dafa bëgg a libéré nday jaxase kook àdduna, takk xale bu tuuti teg fa.
Yàlla baax na.
Man lii laa gis, li nga gis ni vision boobu man moom laa am man depuis ba ma ko gisee mu live, ma ne kii lan lay la yow jigéen ñi ñooy live falaate sa au contraire. Moom muy góor def fi lu ne weng, ñu daan koo daana daana daan ba daan ndongam li. Yow nga ne dangaa am fit noonu taxaw ne dangay live, looy live, lan moo fi jar live?
Moo ma jaaxal.
Léegi ku ne xam na ni jàmbaar la, royukaay la, ñëpp a ko xam.
E nekkul bad buzz de, du benn bad buzz, du bad buzz. Man xam ngeen ne du ma gis ay bad buzz naan maa ngi ciy taal sama live. Du benn bad buzz. Bagdad est très chaud, l'heure est grave. Nekkul benn bad buzz. Waa kay, loolu moom damaa bëgg mu leer.
Man daa xaw ma bad buzz la, xaw ma du bad buzz. Moom daal lu mu ci mën a def daal, en tout cas live bi moom bu dee bad buzz la, nit ñi dinañ ko ci yekk njaajaan njaay, te sénégalais yi léegi dañuy analyser. Boo taxawee ñëw taxaw di wax say wax, nit ñi dañuy analyser, kenn du tëb tëb rek jox la dëgg bi. Mais muy wut doom ju baax noonu naan nga bëgg a am doom ju baax, doom ju baax baay baay da cee am solo. Sa baay bu bonee tamit Waa kay, kon mi ngi noonu, kon jeex na.
ay doomam normal. Am ay doomam.
Affaire doom yu baax ak doom yu bon moom bu mu ko ci wax.
Ay na ay doomam.
Ñaari baat yu ñu wax mu naan waa nga ba pare nga bëgg a am doom ju baax, mu ne waaye kii moom fu mu toj mel ni kilifa guy wàcce waa laate kaamil ni di wut doom ju baax.
Mu mel ni añu nday noonu, xamoo sa bopp.
Ah, man damaa peur man.
Waaye
léegi daal yàlla na ko yàlla defal jàmm moom, ndax ku ne roy ku ne xam ne ni nday dafa muñ te sëykat la. Waaye nag man duma fàtte sama bopp, duma sëye sëy ba fàtte sama bopp. Man jigéen ji dama am ay mbokk. Waaw, soo amee ay mbokk nag, say mbokk ñu ci bari yaakaar la, dangaa war a am sa fulla ak sa fayda. Man duma financé benn góor man di la jox, xalaatuma ko sax. Roxu ñu def noonu.
Waaw, kontaan naa Ndey Maysa.
Waa kay.
Kay ma wax la, xam nga des fois financement bi, xam nga lu koy indi. Da ngay nekk góor goo xamante ne da nga koy yërëm. Si yërmande boobu nag mu foog ne da nga dof. Dama yaakaar ne moom mii loolu moo ko dal, mu nekk ak Ndeye Gueye. Te Ndeye Gueye tey macha Allah ku ñeme sa génn ak xale, Ndeye Gueye am na si part de responsabilité, ndax ñemeloo na nit ñi, gëmloo na leen ne carrément l'amour n'a pas d'âge. Donc kii nii daf ko war a delloo njukkal au lieu mu koy laayefal wala di wax. Tey bu nit ñi xamee man de, man Papa Jinne xaw ma, man su ma ko xamee yàlla Ndeye Gueye moo tax, ndax man gisuma ko mu daan.
Kenn xam moo
Gisuma ko mu daan, daanul kenn. Donc tey jii dafa war a delloo njukkal Ndeye Gueye, yëkki ko di ko taataan. Bu dee dafay ëmbal hors mariage, fu nekk mu fay ëmbal ay Ndeye Gueye dafa war a am ay toni turandoo, comme dafa ñàkk jom bay ëmbal. Bu ñàkkee jom bay ëmbal, Ndeye Gueye dafa war a am ay tonu turandoo, ndax daf ko war a delloo njukkal, remercier ko, moo gën muy génne naan day live naan su ma waxee. Moom lu muy wax sax, moom bu ñu la ko waxal lan lay wax ak fu muy commencé.
Moom kay bu buñ koy Laaj waa léegi comme nee na moom kay day wax léegi.
Fan lay commencé? Lan lay wax?
Tubaarikàlla, papa naa zéro victoire, saaku ceeb ñaata lay jar?
Réew.
Papa naa zéro victoire.
Ah, kii xamul boppam waay.
Ah, moo ma jaaxal di. Ma ne ko papa naa zéro victoire, tubaarikàlla, saaku ciment ñaata lay jar? Yow doo may nit ñi, doo may nit ñi jàmm. May wax nga naan dangaa mer noonu, nga naan dangaa énervé, ngay xulleeku noonu, foog ne nit ñi dañ lay ragal naan eh da eh damaa bëgg nga régler. Yow bandi bu ndaw nga, bandi bu ndaw nga. Man maa yaayu xale yi, tubaari kàlla kala naxa katta ndayam. Bandi bu ndaw nga, doo ci lenn. Yaa ngi dégg? Ñun ay doomu ay maam jogomaay lañ, ñun ay doomu bëy laa gaynde gi lañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun Girlande fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màgge. Bandi bu ndaw nga, ñun ñoo la def bandi. Arrêteel sa doole jooju, demal nga dem nga jaay ko sa moroom yi ngay dajal ca làmb ja, nga daan leen ñu gis. Yow daanoo kenn, bëri nga. Heure boo demee da ngay jooy ba dagg. Heure boo demee ñu daan la normal, nga ñibbisi. Tubaarikàlla, papa naa défaite, papa naa zéro victoire. Yow daanu yi ngay daanu sax démb sax, Ci biir wax ji sax yaa ngi naan ak sama problème mu làmb, yow foog nga ne sax ñàkk daan ngay ñàkk daan sax Ndeye Gueye moom moo la jugul wala dara, du lool de. Xolam bi ngay tàngal ak moy gi nga koy moy ak naqaral gi nga koy naqaral ak souffrance gi muy souffrance, moom la la Yàlla di fay. Heure boo demee ñu daa ñu noq la, galgal la, mbot la, daan la normal, nga ñibbisi ak ay jooy. Parce que Yàllaay tey jii tubaarikàlla gëmul nelawut te Yàlla xaaratul suba de. Léegi tubaarikàlla Yàlla day sol jëmp wengal mbaxana di tubaarikàlla di lang car rapide. Booy def léegi mu lay fay léegi, leptoo faytoo, leptoo faytoo. Maa ngi doog a xam li tax yow mënoo am victoire, parce que nii la yow ñàkku koo tooñ, ndekete yow bijoo nga tooñ, yow soxor kele nga tooñ, bijoo soxor kele ak xam moom moo la dal. Waaye yow itam bijoo, xam naa ne maa ngi lay laa xoolal, maa ngi live nii de, mais xam naa ne suba suba gàcca laa ciy am. Suba nga génn toog naan génn leen ci sama sëy bi, man de maa tey maa assumé. Xam naa ne balaa une heure de temps di nga génn, génn leen ci sama sëy bi, maa ngi sëy normal, di def ay discours deux balles yoo xam ne tubaarikàlla sa xol bi dagg na ba jeex. Jooy nga ba wax.
Fall la ma saas ma coro fay saas ba tenca ndeela njaay doonay brima surtout mbaa déggeen joxoog njoogu déggeen joxu coro ma kodd anta ndaat.
Eh.
Ku la ni maa la mën ne ko maa la gën.
Waaw waaw, waaye yow kii kan la?
Muy dugg live nag, mais démb dama dégg nga waxal sama rakk ne ñoo bokk, kon ñoo bokk. Man Fat Fall laa tudd.
Làbba sama cousin la, waaw waaw.
Waaw, Fall bi maag maawa ngoone sët damel.
Mais yow
Lu la ni maa la mën rek ne ko maa la gën.
Rox, yóbbul ma kii grand écran, kii dafa riis.
Dama koy yóbbu teral ko.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yee Rox, yóbbu ko grand écran.
Kii Waay baatere leen kii, li muy wax neex na.
Kii samay maam
Fall la man ku la ni maa la gën ne ko maa la mën, lu ko la ni maa la mën ne ko maa la gën.
Déggal loolu.
Ndey Yàlla da koy fay xolam parce que dafa ñëw fekk ku doonu dara mu def ko dara.
Dëgg la.
Fekk ku ñu tegul fenn mu teg ko ci kaw. Boo xoolee différence su démb ak tey ci nu mu tudd booy defet noonu nu ñu koy waxee. Boo xoolee da ngay gis différence bu leer naññi. Ndax dafa leeroon belli tuñu rose mu doon nit ba ko Bijou Ngoné di invité ak tey jii, boo xoolee da ngay gis ñaar yi ku waat lakk la.
Waaw, ba pare tilim.
Dafa am relation yoo xam ne boo ci duggee ak borom xol bu set ak jigéen bu set bu dul moy. Soo ko moyee da nga koy gis, ndax Yàlla day atte te sëy amul âge. Xale bu tuuti dugg na ci mag bu ko magee 20 at. Teral ko, Yàlla teral ko moom mu jëm boppam, moom xale bi dugg ci mag. Mais boo duggee ci mag mu duggee ci yow ak xolu yaay. Dafa amoon baat bu mu wax ci benn biñ ko invité, Bijou Ngoné invité, mu ne su fekkoonte ni bi ma juddoo xamoon xamalal nañ ma ni kii mooy dooni sama soxna, damay daw nekk ci moom. Wax ay wax yu leer ba ñu bari naw ko. Tey moom moo wàccewaat boppam vis-à-vis à ses comportements à lui, ce monsieur.
Waaw waaw.
Boo waatee da ngay lakk, dafa am waat yoo xam ne dafay lakk ci kaw àdduna. Xëy na bu amoon na nu muy téyee xale bu femme bi tey ak xol bu set bi mu duggee ci moom. Ndax Ndeye Gueye ko gis xam ni du mën na wax, mais du nit ku bon.
Déedéet, xol
du nit ku réew, du nit ku fuuy, du nit ku bëggee. Li dal xale yi dalul Ndeye Gueye.
Balaa ngoon mu jeex, xol baa rafet.
Lu dal xale yi dalul Ndeye Gueye. Ndeye Gueye bëggewul, dërëm ak junni la yemale. Tey bu amee million mën na koo jox toog. Ndax xolam noonu la toll, ni xolam toll rek la Ndeye Gueye jëfee. Xale bi tamit ni xolam toll noonu la ko suñu Yàlla tegee ay mbiram mu di ko gis nii. Mooy ku waat lakk. Gis nga ñàkk a daan beeg yooyu du ay sëriñ de.
Waaw waaw.
Du sëriñ de. Ñàkk a daan bi xolu ki mu nekkal te mu set wicc te di ko xoolee bët bi ko yaayam waroon a xoolee, moom la ko Ndeye Gueye di xoole.
Bëtu doom la koy xoolee.
Bu Ndeye Gueye amee 10 mën na koo jox juróom-ñeent yi jël benn. Man musuma dugg sa live, mais damay gis ngay défendre jigéen ñi. Te man Ndeye Gueye dama koo bëgg te musuma koo gis, xaw ma sax mooy kan, musuma tase sax ak moom, duma dem boîte duma.